Waaw, xam nga Balla Gaye, defe naa ni xam ngeen ko. Balla dafa nekk koo xam ni Casamance la daan wax, fu mu tourné def caravane paix affaire yooyu. Balla nag dafa am wax bu mu wax bu jaaxal sénégalais yi. Ñu dem déglu ji Balla Gaye digganteem ak Casamance nu mu demee, ñu soog a ñëw. Aywa.
Est-ce que voilà, est-ce que
Gisatuñ la nan la daan gisee bi fi Double Less nekkee.
Non, man lépp lu ma xam foofu sama papa moo xam. Man sama papa moom jot di ma yóbbu.
waaw.
Mais léegi gisatuñu ngay def caravane, gisatuñu nga fay dem, wala yaa ngi fay dem te kenn yëgu ko.
Non, wax dëgg Yàlla gëj naa fa.
Non, dematu fa.
Gëj nga fa. Lu tax?
Du ma fen, du ma fen, du ma fen.
Voilà.
Babacar, yow Babacar kii, Babacar posé ko question bi directement rek.
Fen moom du ma ko def.
Waaw, non, moom la
Waaw,
Waaw.
loolu.
fen moom du ma ko def.
C'est-à-dire.
Waaw. Lu tax dematoo?
Kenn jaral ma may wax loolu. Ah, déggoo ma ne sama papa moo doon gàddu ma yóbbu foofu, xamatuma ko.
Lu tax dematoo fa?
Voilà. Lii mooy kàddu yi nga xamante ne bi moom la Balla Gaye yëkkati nag. Tax na am na boy Casa yu bari yoo xamante ne bi tamit mbir mi naqari na leen, parce que Balla da daan dem Casamance waaye laa mu def caravane, nit ñi daw di ko wutali. Tey nag Balla yëkkati kàddu yi nga xamante ne bi moom la yëkkati. Léegi kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati, ma jigéen, noo jàngatee kàddu Balla Gaye yi?
Waaw, jàngat bi ma siy def rek mooy que ni lu ñuy wax kilifa dafa baax si kër, surtout boo nekkee ak mag moo xamante ne nii tout le temps moo la doonoon di la guider si yenn yi. Lu bëri li Balla Gaye di def si ay erreur léegi day feeñ ci demu waajuram bu góor boobu ñu ñaanal ko.
Ah, moom est-ce que du dafa wax dëgg rek? Nee na kiiw ko de, nee na papa ma taxoon mu dem, moom miinu fa quoi, miinu fa lu bari kiiw.
Waaw Pape, looloo raison de plus nag. Xam nga yéen seen ku nekk am nga ay origine.
Mais nee na du fen nag mu Balla, parce que nee na dëgg gi lay wax.
Waaw, d'accord, du fen, du fen, dëgg gi lay wax, mais say origine saa Njóogu soo ko bàyyee rek parce que sa papa dafa dem, yow tamit yaa ngi xañ say doom, ñoom it tamit ñu mën a xam seeni origine maam fan la soo koy koo.
Waaw.
Xam nga loolu tamit beneen jafe-jafe la. Il faut tamit même bu dematul sax am na nooy communiquer rek, mën nga bañ a vexer kenn.
Waaw.
Li tax waa Ziguinchor yëngu mooy que ni moom bu fa daan dem ñi ñëpp dañuy bàyyi seeni activité, ñi nekkoon ci tool yi wàcc seeni tool daw topp ko ba keroog mu fay jógee. Kon donc wax ji mu wax ni fu dëgg Yàlla ma sañoon mu rectifier ko. Depuis lors nag maa ngi koy gis ay bêtises rek lay def moom Balla Gaye, na moytu bu baax a baax.
D'accord.
Voilà.
Souka, noo déggee Balla Gaye?
Damaa choqué woon nag sérieusement bi mu ko waxee loolu.
Daf la soge?
Waaw, daf ma choqué.
Ah, lu tax? Lan moo la ko soge?
Ça gis nga ku fàtte la fal la fal day yomb lool. Ku fàtte la fal la fal dafay yomb. Te moom mi nga xam ne rek moom moo di Balla Gaye, gis nga waa Casamance bu daan bëre nun daan def. Mu dem ba mujj gi di yor bàkk boo xam ne da ngay xam ne bàkk bi bu ko lay fecc ci lu baree bare bari ci Casamance la. Kon donc mu dem ba ni man dematuma Casamance, xaw ma li mu wax sax man bi ma ko dégg sérieusement ci émission bi nga xam ne moom moo di Bantamba TV la ko defee ci Bécaye. Bi mu waxee loolu, moom mi nga xam ne moom moo ko invité woon waroon na ko wax ni ko li tax loolu moom na ko dimbali, mais dañ ko gën a bàyyi mu wax wax boo xam dafa continuer. Mi ngi def nag ay erreur. Nit ki bala ngaa wax, xam nga ça des fois dinañ la jox micro boo mënul wax dinañ la dugal. Que damaa dégg Omar wax lu bari lu am solo, nee na des fois dafa am nit ñoo xam ne war nañ leen di jox micro ñuy wax, am na ñoo xam ne waruñu leen a jox micro ñuy wax.
D'accord.
Mais wax dëgg Yàlla wax bi ñaaw na te na xool na ko xoolaat bala moo waxati, na am ay ñu bari ñoo xam ne war nañ ko may doole bala moo wax. Ñaaw na trop.
Waaw, Assane, Balla Gaye am na ay jamono Casamance da ko daan xëccoo sax di wane ni mooy borom Casamance. Tey boo déggee Balla Gaye yëkkati kàddu yi, yow bett na la wala garaawut ci yow?
Waaw, xanaa rafetlu ko rek.
Waaw, rafetlu kàddu yi li Balla Gaye wax ci Casamance.
Waaw. Waaw, dama ko rafetlu bu baax te dégg fa mu waxee.
Al tax nga rafetlu ko? Ah, fan la wax?
Fan la waxee?
Fan la waxe?
Sëriñ yi nga xamante ni bàyyam ma nga fa daan dem di ko fa wutali ay gàllaaj.
Waaw.
Sëriñ yooyu la wax ni xamu leen, xamutu leen, ndax bàyyam moo daan dem rek si sëriñ yi di ko wutali ay gàllaaj di ko indi.
Balla Gaye Casamance la wax, waxut sëriñ yi de, Casamance la wax.
Léegi nag bi bàyyam ne waaw Casamance Balla Gaye maa ngi Balla wuy ma, waaw maa ngi sëriñ foofu, man foofu la gisee dafa ndànk.
Non, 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 tudd sax sëriñ, bàyyil di orienté. Non, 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 li ngay da ngay tapp
Non Sada bàyyi Assane lu ko neex lay def moom.
Dégg-dégg la, dégg-dégg maam dégg-dégg biñ ci am.
day tappale. Sa dégg-dégg baaxut.
Non, dégg-dégg Sénégal yenn yi.
Waaw.
Maanaam Balla Gaye commencé wax Casamance lañ ko ragale woon, te Casamance ragale wuñ ko woon Casamance pour dëkk ba, pour sëriñ yi lañ ko ragale woon. Pour yaa ngi dem Casamance pour dem di wuti ay gàllaaj, moom question bi foofu la ko jëlee. Mais askanu Casamance ak tool yam fa am, ki yor fa ay tool di bay, di fa de Balla Gaye di fa bay di def lépp.
Kan am na fa ay tool? Ku la ko wax?
Moo xam naa
Balla Gaye nee na papa ma tax mu xam Casamance, waaye mu
Xamul Casamance ci dara.
xam sëriñ ya lay wax.
sëriñ.
Sëriñ ya moo tax muy wax. Comme ça waa ji moo ko war a ne ko sëriñ ya ngay wax wala askan wi. Sëriñ ya la ne jëflante tuutoo ak sëriñ sa, ndax sëriñ sa baayam lañ daan jëflanteel, baayam moo daan dem di jël ay biteel di indi, di jël ay ndomba di indi.
Ah, noonu la ko waxee.
Maam foofa la waxe quoi.
Ah d'accord.
Maam mbiru digganteem ak sëriñ yi la wax ne dakk na ndax xamatu leen, foofa la waxe.
Foofu la waxee wala yaa waxee foofu?
Te xam naa dina si waaw.
Moo waxee foofu
Papaam dëkkul Casamance.
Non mais kii moo mën a tappale dëgg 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 dëgg.
Papaam
Foofu la waxee
Foofa la waxe.
Xam nga
wala yow yaa waxee foofu?
Ma ni
lii mooy kii, maanaam Assane dafay fexe ba indi dut ci li nit ñi dégg. C'est que lii mooy tappale dëgg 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 dëgg. Yow Balla Gaye wax lu leer, yow nga ñëw di indi ay dut bëgg a duteloo nit ñi quoi, naan sëriñ si lay wax, waaye waxu sëriñ sa doon jëflanteeg baayam yooyu lay wax.
ay waxam. Bécaye laajaat ko mu tontuwaat.
Non mais kii moo ñeme Yàlla. Ah sëriñ sa.
Sëriñ si nga xamante ni ñoo daan ñaanal Balla, Balla mos ta dem si sëriñ ya, baayam moo daan dem di ko jël di ko indil. Léegi nag comme que baayam nekkatu fi te xamut sëriñ sa,
léegi moom caravane yi.
Assane ñii caravane kii lañ koo la caravane ana ah déet, nee na gëj na fa wala déggoo.
xamu leen moo tax dem. Waa karawaan yi moom si mi ngi koy seere ba léegi, te balaa yàgg na defaat karawaan. Ah mais gëj na si sëriñ si, gëj na si sëriñ gëj na
Waaw, bàyyi ko, waaw, moom la nga dégg
Waaye bàyyil
si sëriñ si waaw.
très bien Assane, kontaan
waajooju muy nekk fa kii
Waaw, nee na gëj na si
nañu.
day màndi.
sëriñ si, mais balaa yàgg dana fa dem waaw.
Ñu ñëw ci Omar. Omar, defe naa ni dégg nga Balla Gaye, defe naa ni kii moom xam nga ni day tappale kàddu yi nga xamante ni bii yëkkati na ko jëmale ko ci li nga xam ne mooy Casamance.
Lu ko neex lay def kii.
Te booy Casamance yi ñu bari vraiment affaire bi tuuse leen daal, séntuwuñu woon daal, jàpp nañ ni Balla wartoon wax lu mel nii.
Waaw, xam nga wolof yi dañ ne li nga doon boo ko bañee daf fekk nga gën cee ñaaw.
Nga fekk nga gën caa ñaaw.
Nee na nag du fen, waaye li mu wax amul. Parce que dëkk boo xam ne da nga dem ba ay projet sax nga am ko fa, nga tëb ne dëkk boobu bëgg ci raxasu ba mu set wicc. Fi ngay jàngatee mooy li dangereux. Da ngay fokk ne ab ignorant mooy wax, mais le fait que bu ndemee ba egg ci réew ñu war a yóbbu nit di ko laaj mu sant, parce que am na ñu témoigner loolu, wala ay manifestation xam ñu jàpp nit di ko laaj santam, wala dem ba léegi manifestation am ñu ne Casamance léegi bateau bi arrêté nañ ko parce que dañuy njort ni ay nit mën nañ jóge fee def fii.
Waaw waaw.
Xam nga loolu bu demee ba maanaam bokk Casamance
Ñu wax loolu.
Doon problème.
mun doon problème, mun la jural fitna, mën na tax képp ku bokk foofu léegi di tey.
Ah d'accord.
Balla xelam mën na dem ci loolu, parce que avant daawul wax loolu, mais ci diggante bi daa am yu ci xew. Dem ba ab leader politique mën a dëkk Casamance, dem ba jàpp ni moom fi mu bokk sax moo tax ñu koy fitnaal.
Mais am na ñeneen ñoo xamante ni bii te Balla Macky Sall la àndal, àndut ak kii, parce que recevoir na barki démb te et puis am na Casamance, am na ay leaderu APR yu fa nekk ñoo xam ne bii ñu ngi wuyoo Casamance.
Dëgg la.
Est-ce que loolu excuse la li ngay wax nii?
Waaw, mais xamoo tey jii bato bi ñi koy jël ñëpp du
Waaw, mais moom Balla posture am fi mu féete moom amul problème boobu.
Warutoo def noonu.
non, moom mën na bañ a am problème boobu. Loolu tax ñu ne
Waaw, moo tax kon moom est-ce que wax jooju war na ko wax?
doom boo ko juree da nga koy jàngal yar ko, parce que Balla depuis quelque temps da ngay xam ni am na lu des. Waaw, bëgguma ko gaañ, mais da ngay sentir ne am na lu des, parce que bu dee wax rek da ngay sentir ni roi des arènes la, am na daraja, am na lépp, mais daa am lu des.
Mënul wax.
Parce que dans sa communication bari na ay mbër yu wax, am na ñeneen ñi wax, mais duñ waxee comme Balla. Mais boo xoolee li mu mujj wax ak li mu mujj wax nii rek, da ngay sentir ne am na lu des. Léegi nag fan la ko état téye ba Balla mën a xëy rek nekk ragal à ce point? Man loolu dafa ma xaw a jaaxal, dama gis Balla Gaye bu méfiant, ragal depuis quelque temps. Léegi nag fan lañ ko téye ak lan moo waral jikko bu bees boobu ci moom, ci koo xam ne du assumer responsable? Te tama gëm ni Balla lépp lu mu am dooleem ak xereñam moo ko may. Léegi nag lan la war a sëq ak nguur ban mën ko yóbbu?
Waaw, daan na def nag ay caravane tey bi gars yi daan nañ ci jàpp ak yooyu.
Waaw, gars yi daanañ ci jàpp.
Est-ce que yooyu yëpp amutoon kii?
Léegi lan moo xew ba Balla mën a xëy sedd à ce point, du yor benn communication bu avare boo xam ne wax bi day gàtt, mais wax bi du jub, wax bi du leer. Lan la? Alors que tey jii, mais nag fu ñu bëgg a yóbbu, man rek foofu rek laay woo état bi, bu ñu dem ba ñi dëkk Casamance bëgg a jàpp ni dëkk Casamance daa am lu mu leen di xañ ci réew mi.
Danoo ragal.
Parce que loolu bu ñu demee ba ñu bari def ci seen bopp rek day dangereux pour ñun ñëpp, te loolu gënul. Mais Balla Gaye mi ma xamoon ak mi bokkul, parce que Balla Gaye sur le plan culturel bi muy doog a door, peut na ma booy banlieue la, booy Géejawaay ñoo di fecc fecc booy di ko sol tenue militaire. Mais bi mu demee ba gimmi ci làmb, mais dafa doon indi Casamance, yor ay xobi niimam di fecc feccu Casamance, di wax waxi Casamance.
Papaam accompagner ko.
Mais tey ji mu xëy comme si dara xewul.
C'est ça.
Man maa ngi ni gëj naa Ndar, mais sañu ma taxaw ni bokkuma fa. Du yoon, même bu dee benn yoon nga fa dem, mais pour rek rendre hommage say parents. Waxuma la yow, xam ne des fois nit sax dina juddoo Dakar, ay parents juddoo fee, mais mii tuutaroo fële. Loolu reconnaissance la ak benn fierté boo xam ne da nga koy jox say parents, parce que nag àdduna ëllëg du andureer lu mat a sedd la, te bis mën na ñëw nga soxla say mbokk.
Dëgg la.
Te boo nekkee ci bànneex ñëpp lay bokk, mais boo nekkee ci naqar say mbokk rek ngay dese. Te nag ëllëg.
Li waa ji wax ne sëriñ la lay waxal.
Balla fii la juddoo, Balla juddoo Casamance, fii la juddoo.
Ah, fii la juddoo comme man. Balla, ma wax la benn affaire, maa la gën a xam.
Mais ay cosaanam.
Balla ñoo bokk géej waay gën juddoo.
Non, man kay xam ma ko moom, dama koy gis nii si làmb ji rek.
Ah.
Kër Massar ga baayam nekkoon fa la sama baay ne. Baayam ak sama baay ñoo bokk tur, man ak Balla ñoo bokk tur. Xam naa Balla Gaye, mais Balla Gaye Casamance la.
Omar.
Boo xamee Double Less dëgg-dëgg, Balla léppam Casamance la.
Ndeysaan.
Parce que Double Less mooy nit koo xam ne même bi muy dëkk à Guédiawaye, Double Less même bari na ci culture Casamance yoo xam ne sax ñun bi ñuy nekk xale ci Double Less lañ ko njëkk a gisee, parce que da doon représenter Casamance bu baax.
Waaw, fa lañ koy wutale ay gàllaaj.
Balla warul ñëw di dindi loolu, daf ko war a gën a bu ko dëgëralul warul ñëw di ko wàññi, waaw.
Cosaanu baayam la topp rek, mais du cosaanam. Déedéet, cosaanu baay ak sa cosaan bokk. Fii la juddoo, fi la yaroo, fi la màgge, fii la fekk baax.
Yow du fi, yow fan nga juddoo? Du Touba?
Man déedéet.
Yow ñu ngi lay wax ne la demal tabaski ji nga bañ.
Man juddoo ma Tuuba.
Foo juddoo?
Man Gébb Faal.
Gébb Faal. Fan nga war a tabaski jee?
Man kay xamaguma ko.
Assane na ngay voilà.
Mais ça war nga ci wax sa xalaat, yaay présenté. Mais Balla Gaye
Waaw.
Non, man maa présenté.
man Balla problème la ma def de.
Non, sérieux, ndeysaan, mais nag xam
Non, non.
Fan la ko gars yi
nga dafa am des fois.
Non, non, Balla.
téye quoi?
Non, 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 pas tey, mais am na
Non, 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 man moom Balla moom wax dëgg fa Yàlla. Balla moom Omar. Omar moom Balla moom daal jàppewu ma ko am bàkkaar moom daal.
lu mu neex baax na.
Lu mu waxit
Lu mu wax nañ ko ko baal.
Lu mu wax nañ ko
nañ ko ko baal rek.
Nañ ko
ndeysaan, kéwul xamul
Am
ko baal.
dara rek
Waaw,
na lu des quoi.
ndeysaan.
parce que ñi koy laaj ñoom
Waaw.
Ñoo ko dugal.
ñooñu lañ war a woo yóbbu leen ci yoon, mais Balla moom wax dëgg fa Yàlla.
Mais Balla daa waxee nii sax.
Xoolal ci même émission bo même, xoolal saa ci même émission boobu saa bi mu waxee lii saa émission boobu tamit démb Eumeu Sène ci nekk.
Balla moom mooy loolu quoi, waaw. Waaw. Bi mu fi solee gel takk masque, bi mu fi solee sol sol
Sol zel
Sol
sol sol
takk masque,
masque, sol
sol
raxasoo masque,
masque takk gel.
waaw, sol.
sol zel takk ndeysaan.
Waxe
Xoolal ça pour te dire ni que xoolal ci même émission boobu, voilà, ci même émission boobu démb Eumeu Sène da ciy def en direct ba pare rek ñu woo ko téléphone, moom mu dindi.
Bombardier di ko kaajoo. Lu xew lan moo ci xew après?
Voilà, parce que dañ ko woo ci saa si ci biir émission bi mu tekk émission kii am di wuyu, parce que am na lu ñu ko wax, xam naa loo xam ni te émission du demee noonu, mais ci même émission boobu la leen di dal. Ñoon ñu ngi ñaan Bécaye, kon Bécaye nga am nooy def ak sa invité.
Non, mais bu dee direct mënoo ci dara aussi.
Voilà, direct la woon.
Mais daana direct ak wuyu téléphone.
Waaw, loolu dama ne la fa yooyu noonu, fa yooyu noonu.
Waaw, ana direct ak wuy téléphone. Waa kay, très bien, ana direct ak wuy téléphone ba mu wax la dara nga bëgg a tiit.
Balla daal il faut que mu retiré wu, xoolaat boppam
Jaaduwul.
Jaaduwul.
Voilà.
quoi pour man, waaw.
Ok suka, kon loolu moo nekkoon victime di net, ñu doon wutu son bu Diop. Defe naa ni kii na, macha allah, di joxante dig daje ba altine ak jàmm ci kàttan.
Rafetati na. Ba kañ? Incha allah.